Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla defuloo kenn luy tee mooy toog di la wéetal, di la sant ak di la jaamu. Jëf nga ngeneel ya lañu nar kon tawat bay toog di ko joytu, buñ ko làmbaatoo daj njëriñ yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte, xorondom yay baagante riime di baamu, ñu di tislu karay baat ak lewetel bët di la tuumal, jéggal ñu loolu salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla ñoo la war jaar feneen muy doon dëgg fitna, laxasoy bu mi jaaxle del si di joytu, nga di baax daa iman moo tee ñu ni janjang. Jërëjëf yaa di del si way bay salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Rëccu naa tuubi ruubi taylu ma war la, sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama idul ya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Rëccu naa tuubi ruubi taylu ma war la, sukku naa los gombaanu naa di la baalu. Yàlla yow mi amal sama idol ya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay.
Bëgg nañ la ngir Yàlla, Barama Baay Jaarama. Ay, bëgg nañ la ngir Yàlla, Barama Baay Jaarama. Allah, bëgg nañ la ngir Yàlla, Barama Baay Jaarama. Allah, wóolu nañ la ngir Yàlla, Baay Barama Jaarama.
Aïcha, salaamaaleykum mbokku internet yéen ñi seetaan fii ci Kabir TV. Comme ni ñu ko defee woon ak yéen nag ci màggal gi, dañuy daal di ànd ak yéen ci gàmmu gi. Ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di dëkk Maam Baye Niass. Ñu ñëw fii nag fekk fi njabootu Maulana Cheikh al Islam Baye Niass, daal di ñuy dalal nag. Gis nga leen, macha Allah, ñu ngi nii. Kabir TV teew fi nag, fas yéene leen indi lépp lu ngeen xamante ni soxla ngeen ko ci gàmmu gi, lépp lu ngeen xamante ni fii lay amee ci guddub Seydina Mouhamed bi. Nee naa leen di ngeen ko am direct fii ci Kabir TV. Aïcha, jërë ngeen jëf. Papa, tur bi naka la?
Sën si.
Papa, ñu ñëw fii nag ci dëkk bu sell bi, fekk la fi ñu bëgg ñu nga nekk fi kilifa, ñu fekk fi famille bu sell bi, macha Allah. Ñu bëggoon nga wax ñu sa présence lan la.
Waaw, sama présence, man damay bokk ci kër gi, di doomu borom kër gi, tudd Alaaji Assane Si. Yàlla dogal ma nekk fi ak sama frère Cheikh Tall Si. Mais nag am nañu ay mag, xaj na man actuellement man maa teew, mais am naa ñeneen ñu ma gënoon a placé pour mun a wax. Am nañ ay grand frère, am ay grande sœur. Taarixu gàmm gi daal, berneel gan rek moo ko taxoon a jóg. Mbokk yi nga xam ne dañuy jógee ci àll bi, ñuy jógee Dakar, ñuy jógee Mbour, di ñëw war a gàmm si Kaolack, bu ñëwee di wàcc ci kër gi. Yàlla dogal ñuy ñëw benn moment, sama yaay am ndigal ci sam papa ne léegi bu ñëwatee ñu leen di berndeel, di leen toppatoo. Ñu démarré ci ay ginaar, affaire bi di law, dem ba ñuy rey ay xar, mbir mi di law, ñuy dem bay rey ñetti xar, mujj ñuy rey nag ak xar, mujj ñuy dem ba rey ñaari nag, ba Yàlla dogal na ren ji rey nañ ñetti nag, rey xar mu mag ak ay ginaar. Waaw, Yàlla daal moo ci dugal loxoom, naan booy def lu baax ci Yàlla rek tax, amul tànki gannaaw, tànki kanam rek. Mbir mi daal dem na ba fi ne nii, séddi sax dem nañ ba actuellement ñun nangu nañ ko suñuy loxo. Ñoom ñoo nuroo nii def organisation, former seen groupe, di waxtaan seen biir, joxe seen cotisation, defar lépp ba mu jaar yoon. Lépp ñoom ñoo ko def, ñu dañoo wàcc déjà.
Macha Allah papa, bu ñu déggee témoignage bu rafet bi, bëggoon nañoo xam maanaam comme ni mu demee nii ak ni nga wax ne jaar-jaar bi noonu la demee, ban yëg-yëg nga ci am nii?
Kontaan ci bu baax, ca xam ne kanam rek la jëm, parce que ñoom mujjee wuñ ko mu réer. Des fois mag dina bàyyi dara, ay doomam di ci taxaw, ñu dem ba ci kanam doom yi dootuñ mën.
Mais bu ñu amee njaboot gu yaafuus, affaire bi day ndax saay. Mais ñu sant Yàlla bu baax, suñuy doom, suñuy jarbaat, suñuy sët taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne ñun sax mënuñ ko ci. Ñun yëguñu, tinuñu, à part nag yi nga xam ne daal jënd nañ ko ñun, lépp lu fi jëm ci lekk, ci naan, lii lépp ngay gis ñoom la, ñun fekkewuñ ci dara. Kon nag di leen ñaan Yàlla, Yàlla yokku leen, muy law ba ci ñu sit sa sitaati sët ci barka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Ndeye Fatou, ñi ngi lay fay di am contentement bu baax a baax, ndax bés bu màgg bii ngeen bàyyi seen yitte yépp ñëw partagé ko ak ñun, muy mbégte bu mag si ñun, si famille bi. Bés bi lan la? Muy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ na fii yawmil isnayni shaani ashara min shahri rabiul awwal. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gën a àddina si biir altine 12. Waaye bis bi dafa daawame, ndax yonent boobu dafa altine bi mu juddoon, tey ñu koy feetal bésam bi, altine boobu moo ñëwaat tey jii. Kon nag bis bi dafa daawame. Ñi ngi ñaan nit ñi teewlu, ndax ay bés la ci at yi, nekk loo xam ne lu yomb la di ñëw à chaque fois. Kon nag képp ku fi ñëw nga teewlu, loo mën ci salaatul faatiha nga di ko def, def ko addi yonent bi, ñaan say aajo, am nañ yaakaar ne Yàlla dina ko nangu.
Jërëjëf papa, ginnaaw bi nga présenté woo ba pare, bëggoon nañ nga wax ñu men mbokku internet yi ñuy seetaan, nga présenté famille bi, bu dee daayira la wala lii, maanaam bu dee loo ngeen def entre famille la, nga xamal ko mbokk jullit yi ñuy seetaan nga xamante ni dalal ngeen leen fii daal.
Ndeye Fatou, du daayira, famille la. Famille Alaaji Dursi la. Dursi kan moo ko jur? Maysa Si moo ko jur. Maysa Si Ali moo ko jur. Ali Omar ko jur. Omar Tamsir Buuna Si moo ko jur. Tamsir Buuna moom moo jur maam Ousmane mu jur Seydi Hadji Malick. Kon tak sant si bi foofu la jógee. Waaye sama maam dafa bàyyi woon bundu, daal di ñëw sanc Xelxom, ñu koy wax Xelxom Biram, ñu koy wax góor gi Maysa Si. Bi mu ñëwee Xelxom Biram, nekkoon mu xaddamu maam Khalifa Niass mu Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne moom mel ni Sidy Lamine Niasse mi nga xam ne moom télévision bi ak rajo bi. Sama maam bi mu sancee nekkee Xelxom, sama baay daal di juddu Alaaji Mamadou Si, mu jóge Kaolack, ñu jóge Xelxom ñëw Kaolack. Waaye bi mu ñëwee Kaolack dafa continuer di sàmm kóllëre gi nga xamoon am na diggante maam Khalifa ak sunu waajur, sunu maam Maysa. Léegi dafa amoon ñeenti soxna, ñu koy wax yaa Fandaw di sunu bàjjen, yàlla na Yàlla yokk leeram. Ki si toppoon ñu koy wax sunu yaay Khady Gueye, ki si toppoon ñu koy wax sunu yaay Seynabou Mbergane, ki si topp ñu koy wax aji Soxna Njaay Xalifa mi nga xam ne moo ñi meññ man mii toog ji di caat di porte parole famille bi. Waaye aji Soxna Njaay moom dafa amoon ñu tudd aji Soxna Njaay Xalifa, ndax taawu maam Xalifa mu Alaaji Abdoulaye Niass dafa nekkoon kóllëreem di nekk jigéenam, ba foofu lañ jëlee turam daal di koy taxtal si turu sama yaay jooju noonu. Taarixu gàmm gii nii dañu comme ni mu demee, dañ daan ñi jóge Ndakaaru, ñi jóge Mbuur, ñëw di daal di wàcc ci kër gi, mu nekk kër wàccuwaay. Loolu la Yàlla dogal sama yaay am ndigal mu jóge sama yaay, sama papa, mu ne ko damaa bëggoon gan ñi ñëw fii nii ñuy commencé di leen toggal ay xéewal, ñu fiy xéewlu, yendu fi, jàng fi alxuraan, bu ngoonee ku nekk ñi jaar dem Medina Baye, ñi dem lew nañu seen. Loolu mooy dox tey ba tey jii nii waajur yi daal di dem. Bu ko defee sun mag ñu baax yi jëral leeb bi, bu ma sutee kenn rek daanaka tudd naa ñëpp. Ki fi mag si famille bi tey jii mooy Ibrahima Si mu Ibrahima Sarr, yàlla na ko Yàlla yokk fan, yokk ko wér. Waaye ay rakkam jël li nga xam ne mag yi danañ ko def, jël seen millions yu bëri di ko def si guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jar na ko, ëpp na ko. Rabi Yàlla taala Alaaji Ibrahima daf daan wax ne bésu gàmmu ku sa rey ginaar Deret ja tuuru, weñ ñëw tal sa deret ba ñoo fekk Ndey Faatu mi nga xam ne reyul ganaar, yaramam laal weñ bi laal yaramu Ndey Faatu, mu ne ñu ne yaramu Ndey Faatu araamal na safara. Waaw, kon guddi yonent boobu noonu wala bés yonent bi, ka fa rey ginnaaw togg ceeb nag, ka jënd ay xar def ko mis mi nag, ka jënd ay nag nag boole si ak yii xale def, sët yi def ay ndékku yu baax, daal di ko jox jëm màggale ko jëm si boobu, yan yoon la am? Kon nag kenn amu ko, xamul yoon boobu, kenn xamu ko. Yool yooyu Yàlla nekk ay yiw, sotti ko, sotti ko si njaboot gi, sotti ko si Sénégal, sotti ko si Walfadjri, waaye sotti ko yéen si ndaw Walfadjri yi nii, waaw.
Jërëjëf Kabir TV, jërëjëf waa Kabir TV ñoo teew fii tey. Waaw, jërëjëf tonton Cheikh, témoignage bi rafet na, kontaan nañu ci kàddu yu sell yi nga xamante ni yëkkati nga ko. Dañu bëgg nga wax ñu li nga expliqué ne famille bi noonu la débuté ba tey mu yegg si fii, maanaam tey fii mu yegg si tey nii, gis nga ni mu mel, macha Allah, ban yëg-yëg nga ci am?
Yëg-yëg bu mag, sama xol dafa sedd. Li may def sax dañ ne mënuloo, waaye bu may sonn duma ko yëg, ndax ñii sonn nañ seen poos lool, ñii boole seen poos ak déplacement ñëw, ñii boole seen poos ak taxawaay bu sell ngay gis nii, ndax ginnaaw waajur yooyu noonu sunu mag yi ñoo ko taxawee, waaye sët yi ñëw ne dañ leen a bëgg a wàcce à partir d'aujourd'hui. Bu ñu tuddee kenn rek ci mag si sët yi, daanaka tudd nañ ñëpp, muy ñi leen jiite mu Amadou Lamine Ndiaye ba wàcc si gën a tuuti. Dañoo ñëw seen wàllu bopp, jël seen alal cotisé ko, xamuñu luñ fuñ ko nase, xamuñu fuñ ko waxtaanee, ñëw ñu àndandoo àndandoo bu rafet bii nii, xol yi nekk benn, mu xool communion bi am tey jii. Loolu rek taxoon na xol yi set, lu fi ñaan Yàlla te Yàlla dina ko nangu. Donc yëg-yëg bu fort boobu la am, sama xol dafa sedd, di ñaanal sunu waajur yëpp, di ñaanal sunu mag yi, di ñaanal sunu rakk yi, di ñaanal sunu jarbaat yi, waaye di ñaanal sët yi. Liñ fi jëlee si ay yiw yëpp, Yàlla na ko Yàlla sotti leen ko, sotti ko si njaboot gi, sotti ko si Sénégal. Jafe-jafe Yàlla def ko yomb yomb, mbas mi Yàlla jëlee ko fi. Ku fi def sa dërëm wala nga am yéene boo ko si def ren jii, Yàlla na la Yàlla fulal déwén ba nga am milliard boo ko def. Bi jaay ni Moustapha, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Bi naka la?
Ndumbe Cobaan.
Ñu ñëw fii nag fekk leen fi, macha Allah, ngeen def seen hôtesse yaa ngi organiser le journée bi nga xamante ni mooy gàmmu gi. Soxna ci, ñu bëggoon nga wax ñu loo ci sant, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, suñu bésu maam bi moom dañ cee kontaan. Chaque année dañ koy def fii, mooy Siyeen, kër gu mag gi. Chaque année dañuy def suñu gàmm gu neex, macha Allah, nit ñi lekk, gan yi ñëw, ñu kii leen daal, gate leen daal. Waaw, macha Allah, gàmm gi neex na trop.
Chaque année ngeen koy def, waaye bu ren bi macha Allah dafa gën a ala daw.
Waaw, bu ren bi nag moom moo jéggi dayoo moom, ndax chaque année day gën di yokk moom. Bu ren bi moom macha Allah moom.
Ana Sila.
Fii maanaam da ngaa ñëw pour dal fi wala ci famille bi nga bokk?
Non, ci famille bi laa bokk, waaw.
Ban yëg-yëg nga am ci?
Ban la?
Ban yëg-yëg nga ci am lii nii?
Lu dul kontaante bu mat, waaw, parce que dara gënta neex nekk ak sa famille. Ñun amuñu lu dul fii nii, parce que suñu kër maam lañ, ñun ñëpp suñu yaay fii lañ jóge. Kon nag dañuy rafetlu bu baax toogaay bi, rafet na torop moom, kontaan nañ torop.
Doy na waar de, gis ngeen li ngeen dressé yëpp.
Waa, gis nga, pour ñun ñëpp rek ñu doon benn, ñu def ko, gis nga nuróole yi ak verre yi yëpp pour loolu noonu la.
Ñu fekk la fii nag ci table bi, macha Allah, gis ni ngay organiser, ñu bëggoon ñu wax ñu yow ban taxawaay nga ci am.
Bon, man nag en fait famille bi daanaka bokk ma ci famille bi, mais xam nga dëkkandoo la quoi, mais dëkkandoo bu yàgg ba dem ba nekk mbokk, parce que sama copain ci famille bi la bokk, ñoo doon ànd fi laa fréquenté depuis ma nekk xale. Léegi daanaka dëkkatuma fi, maa ngi Dakar, mais chaque ma gàmmu presque damay ñëw gàmmu si, waaw.
Nga koy organiser chaque année wala ren moom dangaa ñëw rek engagé?
Waaw, non, organisation bi moom ren la gën a mucc ayib daal. Waaw, ren moom ça s'est bien passé daal.
Daa mel ni yaa ngi koy yëg de, yaa ngi ci de.
Waaw, xam nga rek dañuy ñëw pour jaamu Yàlla, pour gàmmu, xam nga féete am yaa ma gën a xam.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Bokar Sylla la.
Ñu fekk la fii nag ci famille Siyeen, macha Allah, ñu bëggoon a xam sa taxawaay lu ko waral.
Waaw, taxawaay bi moom du lenn lu dul loo xamante ni initiative la boo xamante ni c'est en famille. Donc def ndekki, xam nga, def bernde yi pour nit ñi, mu doon loo xamante ni fii lañ ko fekk, suñuy mag daan ko def. Léegi il est grand temps que ñu jël relève bi.
Ça fait moo waral initiative bi nii, xam nga, ak bés bu sell bi di gàmmu gi. Chaque année ñu koy def, mu doon retrouvaille boo xamante ne c'est en famille. Loolu daal moo tax a jóg événement bi nii.
Ban yëg-yëg nga ñu mën a wax ci li am fii?
Ban?
Ban yëg-yëg nga ci am ci li am fii?
Ban yéene? Ah, yéene bu rafet rek. Xanaa ñaan ñu fekke koy at yu bëri, Yàlla may ñu koy mën di ko defee at yi at ba suñuy rakk, suñuy doom ñëpp di ko fekkee. Waaw, parce que loo xamante ne nii la suñu mag ñoo ko daan def, ñu dem ba tey ji ñun ñu ko mën a def, ñu gën koo moderniser, gën koo def ni mu gën a, ñaan nañ Yàlla mu gën a évoluer. Waaw, ñaan Yàlla tamit julli yëpp di ko fekkee at at yu bëri. Waaw, lépp lu ñu ñaan si bés bi daal, suñu borom nangul ñu ko si.
Waaw, maa ngi leen di fay lu bëree bëree bëri.
Tur bi naka la?
Man Mbène Ndiaye la.
Waaw Mbène, ñu ñëw fii nag tey ci famille Sène, fekk fi gis fi sa taxawaay, macha Allah. Ñu bëggoon nga wax ñu sa teewaay ci bés bi lu ko waral.
Waaw, sama teewaay si bés bi li ko waral lenn la rek, man sët laa ci kër gi. Waaw, sama ay maam ñoo sosoon kër gi, di suñu maam Duus si, ñu sosoon lii di ko gàmmu chaque année. Léegi nag ba loolu amee, Yàlla def ñu làqu, léegi ñu jël relève bi, ñu nag suñu ay nijaay ñu commencé di ko def, macha Allah, di ko gérer, di jox taalibe yi lekk, di jox waa koñ bi lekk, ñëpp ku ñëw rek vraiment xaj nga ci. Ñuy sant Yàlla lu bëree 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 bëri, di sant suñuy waajur, parce que boo juddee ci yenn famille yi nga màgg fekk ñuy def lu baax, da ngay topp rek si yoon boobu. Te dañuy ñaan Yàlla, Yàlla kàttanal ñu, Yàlla dooleel ñu ba chaque année luñ ci def déwénee ñu def ci lu ko ëpp ci barke Seydina Mohamed. Te borom bés bi mën na ko, te gëm naa ne dinañ ko defal. Yéen tamit ñu leen di gërëm lu bëree bëri, di gërëm seen teewaay lu bëree bëri. Merci beaucoup.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Yaay booy, tur bi naka?
Man Binta Ndiaye.
Yaa ngi dëkk fii Kaolack wala dangaa ñëw ci gàmmu?
Man damaa ñëw si gàmmu gi. Ci Ci Dakar, ci famille bi laa bokk.
Foo bàyyi?
Waaw, Fan Mbacke Ndiaye di sama yaay, mère Soxna Ndiaye mi waral gàmmu gi mooy suñu maam, moo sosoon gàmmu gi ba tey. Chaque année nag ñu ñëw di ko teewe, bëgg a defar rek ba mu baax. Waaw, ci barke Seydina Mohamed sallallahu.
Yaay booy, gis nañ sa teewaay bu yanj bi, macha Allah, gis la nga def présence ci biir famille Sène. Ñu bëggoon nag nga wax ñu tuuti ci présence bi ak tuuti ci maanaam bis bi ngeen organisé nii.
Ah, bés bi da ñun sët yi ak doom yi rek ñoo kii dajaloo rek, ñoo mobiliser wu pour defar ba mu baax, ndax suñu maam noonu la ko bëggee woon. Moo tax ñu jël décision defar pour bégal suñu maam fa mu tëdd, ay yaxam sedd, nga xam naa ne moom lii dina ko neex lool, waaw.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Ibrahima Sy.
Ñu fekk la fii tey ci famille Sène, ñu bëggoon a xam sa teewaay lu ko waral.
Ah man, ça fait un bail la ñëw ma fi gàmm nag, comme ren nag ça me fait plaisir ni ma ñëwee nii, kontaan gis waa famille bi nii, yaa ma gën a xam.
Ci famille bi nga bokk wala da ngaa ñëw ni pour gàmm?
Famille bi laa bokk, doom laa fi, sët laa fi tamit.
Maanaam sët yi daal ñoo fi teew.
Ah.
Sët yi ñoo fi teew.
Waaw, daanaka chaque année tam nii lay demee, la plupart sët yi ñëpp ñu fi ñëw quoi.
Chaque année nii lay demee, mais bëri na ci ñi nga xamante ne jot nañ fee jaar, nee nañ gàmm gi macha Allah bu ren bi dafa ala daw.
Waaw, bii moom dafa ala daw moom, parce que bii moom dañ ko teel a préparé, xam nga, moo tax mu demee nii quoi, mooy loolu noonu. Ah mais évolution tamit, xam nga, dañ daan gàmm daan woon mel nii, dañuy dem bay gàmm mi mel nii tamit, sant suñu borom rek.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla defuloo kenn luy tee mooy toog di la wéetal, di la sant ak di la jaamu. Jëf nga ngeneel ya lañu nar kon tawat bay toog di ko joytu, buñ ko làmbaatoo dak njëriñ yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte, xorondom yay baagante riime di baamu, ñu di tislu karay baat ak lewetel bët di la tuumal, jéggal ñu loolu salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Yàlla ñoo la war jaar feneen muy doon dëgg fitna, laxa soy bu mi jaaxle del si di joytu, nga di baax daa iman moo tee ñu ni janjang. Jërëjëf yaa di del si way bay salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boroomam.
Réccu naa tuubi ruubi tey lu ma war la, Sukku naa los gombaanu naa di la baalu, Yàlla yow mi amal sama yidul ya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam.
Rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la, sukku naa los gombaanu naa di la baalu, Yàlla yow mi amal sama yidul ya, sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu.
Jaama ngi jaamu jaama.